Sénégal, dama bëgg ngeen laajal ma Bougane, il travaille pour qui? Ah, ndax man dama waaru, dama jaaxle, ndax Bougane, Sénégal bu nekkee ci ay problème doo ko dégg, mais heure bu ñu laalee intérêt l'impérialisme ak France Afrique, Bougane day génn mel ne ku jëfër, mel ne ku ñu commandé, ah, mel ne dañoo laal bouton. Ndax Bougane Gueye Dany, yow mi nga xam ne fan yi yëpp réew mi kenn déggu la, xam nga Sénégal ñu koy am ay menaces djihadistes à peine voilées, France menacé ñu à peine voilé, seen technique yi ñu daan def, xam nga kenn déggul nga.
Naby Vision.
Ma ne président Ousmane Sonko génn dem seeti nawleem, doomu ndayam Ibrahima Traoré, ñaari gaynde yi jàkkaarloo fas yéene am ay projet pour dagg buumu njaam gi rek nga génn. Yow xanaa bëggoo ñu dagg suñu mbuumu njaam gi? Yow loolu arrangé wu la ku la xam nga. Donc yow say mbir yëpp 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 yëpp, ah, mooy yow bu kenn laal intérêt France, ah, yow say intérêt sax lijjanti woo waa say intérêt sax mën na am dafa lié ak intérêt France. Benn ñaareel bi mooy Emmanuel Macron bërki démb la fi recevoir Al-Shara, te ku xam Al-Shara xam na ni ñoom ñooy fondateur u état islamique, jihadiste la nekkoon adjoint al-Baghdadi, ñu former seen groupe. Groupe yooyu ñooy nekk terroriste yi attaqué maliens yi. Emmanuel Macron recevoir ko biir Élysée, am ay français sax yu jug di ci wax te ñoom ñoo indi attentat Bataclan, ah, kenn déggu la. Mais daal waxoo ci de, yow yàbbi woo ci bi ñuy rey maliens yi, doo ci yéey di ci yàbbi. Waaye bu président Ousmane Sonko dem di def li nga xamante ni moo ko war rek nga génn mel ne ku ñu télécommandé, ah. Mais Bougane, yow kañ ngay comprendre ne ñun xam nañ la? Kañ ngay comprendre ne ñun, ah, dañoo fer ay nax? Mais nag bettuñu, parce que xam nañ ne mënoowul wax laal France. Gars yi di laam-laamee yéeme na de, ndax bu dee Bolloré moo lay injecté morning, ah, loolu leeral ñu ko ñun ñu xam, au moins dinañ comprendre ne sax lii moo tax nga koy défendre ñu bàyyi la.
Naby Vision.
Il faut nga expliquer ñu ne liñ lay jiiñ ne ñu France moo lay injecté morning, Bolloré moo lay injecté morning, ndax dëgg la am du dëgg? Waa Sénégal, laajal ma leen Bougane waay.
Bougane Gueye Dany moom su génnee rek toj toj lay wax. Liñ naan gis nga, soo joxee kàddu koo xam ne amul xam-xam, yaa ko tooñ, parce que lu mu wax toj toj lay doon. Bougane génnati na, moo ngi wax ci visite premier ministre Ousmane Sonko ca Burkina. Nee na lu tax muy rencontrer Ibrahima Traoré, président boo xam ne dafa coup d'état pour ñëw au pouvoir. Yaay seytaane, Bougane Gueye Dany, yaay seytaane, yaay naafiq. Tey nag laay door a xam ne Bougane seytaane la, naafiq la. Ñaata président nga xam, Bougane, ñu recevoir ci France gii? France gii, Emmanuel Macron, waa Syrie, est-ce que coup d'état wuñu? Rebelle yi nekk foofu buñ jëlee pouvoir, pourtant il traite directement avec la diplomatie française. Blaise Compaoré mi nga xam ne moo rey Thomas Sankara ñëwul Sénégal, Abdou Diouf recevoir ko. Abdou Diouf daaw ba nii ba léegi Abdou Diouf moo ngi di témoigner Blaise Compaoré, koo xam ne dafa rey xaritam jël nguur, coup d'état rey xaritam jël nguur, mosoo ci wax. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñaata diplomatie européenne ak américaine ñoo recevoir ay ñoo xam ne nañ jëlee nguur du noonu? Gis nga, les gens n'ont pas à décider pour une population wala pour un peuple kan moo leen di jiite. Gis nga waa Burkina, suñu xoolee ba mu doy leen, ñu ni coup d'état moo leen gën a moo leen di yóbbu kanam, ñu def ko, ñoo waa dëkk ba nangu ko. Amul Sénégal amu ci lu mu ci wax lu dul kañu fa teg. Sénégal topp ak toppanteeg moom, jàppanteeg moom, ndax kooku moo représenté peuple ba. Peuple ba jour bu leen naqaree ñu jël ko, jële ko fa teg keneen. Muy Guinée gii.
Naby
Du ñoom ñoo nangu benn soldat coup d'état nekk ca nguur ga, ñu nangu ko toog, même su dee ña ngay mais ña defuñu lu ko fay jële. Ah, da ngay ñan mooy wax soo ñëwee ci kër, même su dee borom kër gi saay-saay la, mais si sooy wax ak borom kër gi, borom kër gi ngay waxal. Suñ la nee borom kër gi mu génn taxaw, xamoo moo xam rafet na rafetu, dafa ñaaw wala fii la taxaw, yow lu si sa yoon? Da nga ñëw traité ak borom kër gi ki génn. Su doon ñëw nga ci kër it, ñun liñ ñu jàngal, soo ñëwee ci kër it nga ne ana borom kër gi wala borom njël li, Ku jigéen génn ne la man la, waa kër gi ne kii mooy sunu mooy borom jël li moom ngay waxal. Kon soo demee ca Burkina di wax ak waa Burkina, nga fekk seen président, seen njiit kii la, kooku ngay jël wax ak moom.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Mu mel ne nag neenu baxal ndeysaan, moom mi nga xam ne tàkk-tàkkal mboob la woon, dana sër sër sër, nit ñi ne tàkk na, mun a kamaj génnaat naa yaay bëgg patriote yi nga xam ne ñoom ku siiw ñoo la siiwal, ku fés ñoo la fésal. Nee na mi ngi naqarlu dem gi président Ousmane Sonko dem Burkina, waaye moom xamul sax lu mu fay wut ndeysaan, ndax moom maa ngi moom a yem, day tañax tañaxee ko telli telli rek, yor soxoram gu mat sëkk rek, comme gis na la ko bëcc. Président Ousmane Sonko dañ ko invité Burkina, mu dem Burkina. Mu ne lan moo tax mu dem Burkina? Ndax président Ibrahima Traoré dafa coup d'état, waru faa dem. Te man gisuma bi Macky Sall demee Mali mu génn wax loolu, musuma dégg mu wax ko bi Macky Sall demee Mali seeti bu Assimi Goïta.
Naby Vision.
Dégguma mu wax ko. Ibrahima Traoré bu coup d'état moo gën ko mu coup d'état, da koo gën. Coup d'état na ngeen ko defoon ak li léegi coup d'état bokkuñ. Bu fekkee da ngaa bon, bëgg a tayle sa askan, bëgg a tayle life waa réew ma, waa réew ma jug na la caxaj indi ku baax ku mën a yor réew ma. Te xam ngeen ne Ibrahima Traoré mi ngay defar réew ma, Ousmane Sonko buñ ko invité day dem. Macky Sall nag jël na avion fii wàcc Mali ba bu Assimi Goïta doo ko coup d'état, te loolu dégguñu nga wax ko. Boo ne woon maa ngi rafetlu génn président Ousmane Sonko gi ngay bett nit ñi, waaye ba nga ne maa ngi koy ñaawlu, laa xam bettul kenn, wax dëgg Yàlla bettoo kenn, tooñoo kenn. Loolu sax taxumaa jóg, ndax nenu baxal moom xew yi nag te dootul xew abadan. Picc muy naaw du koy ruus du egg fa mu jëm. Waaw, comme que ndaw sax nu mu tudd sax, borom nen ya, borom ginaar ya, borom nen ya bàyyi na Anta Babacar Ngom, bàyyi na sàmm say kàcc. Ba mu ci duggee laa na ko, wallahi ne ansim laa ne ko, yow da ngaa jóge ci avion wàcc ci saretu mbaam, yow noo mën a nekk candidat présidentiel, élection député ñëw ngay ànd ak ku dul woon candidat, te boo gañee du doonu député moom bu Barthélémy Dias, Bougane Gueye fu mu toj ba Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall mi nga xam ne ñoom ñëpp ay candidat lan woon présidentiel dem di ànd ak ñoom. Anta nag boo bàyyee da ngaa war a bàyyi, soo bàyyiwul da ngaa war a bàyyi. Anta bàyyil ñii jëmuñ fenn.
Naby Vision.
Den transformé sa xol bii, te yow xol bu rafet nga yoroon, den ko transformé xol bu bon, nga yàqal sa bopp, yàqal sa famille. Sa loxo set na, kenn déggu la ci dara. Nee fi ñukk taxawaalukat yi te dem ci liggéeykat yi. Anta Babacar Ngom, yéen ay liggéeykat ngeen. Man nag Njaay Tuubaa maa lay conseillé loolu. Li ma tax a jóg ba tax maa jóg mooy waa Modab, coordonnateur national bi Cheikh Omar Bamba Diop ak Tahirou Fall, Oustaz Tahirou Fall, nee na ñi ngi woo waa Sénégal gépp di leen xamal conférence de presse bu mag bu ñu am ci siège Pastef ba, ngir leeral ak féliciter président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, yéene ji ñu am ci daara ak fi ñu fekk daara ak fi ñu bëgg a yóbbu daara ak diabolisé bi ñuy def ci daara. Jërë ngeen jëf doomu daara. Doomu daara daal lii lay jariñ, ndax gis nañ boobu ba léegi ñi def seeni manigaas di ko jëñ état bi, waaye xam ngeen ne Bassirou Diomaye Diakhar, président Ousmane Sonko, képp ku yéene daara lu rafet ñoom ngay dimbale. Ba tax na daal waa Modab nee na ñu ngi joxe à partir 15 heures incha allahu rabbi conférence bu mag na ko ñëpp xaar.
Naby Vision.
Incha allahu rabbi, jaa ngeen jëf.